Que mënoo bañal privé pokos bu ndaw ne ko mënoo fi def jardin, di waxi fële naan man am naa projet jardin bu mag a mag a mag pour man rek. Bon, y a pas de problème. C'est parce que nit ñi kenn ku ne am ci dara liggéeyloo ay nit. Loolu mooy programme bi nga xam ne ni ñu ngi mais léegi daal lépp li ma bëgg mooy Kaolack waa boo xam ne nii da nga bëgg ñëwal ci mairie bi, nga laaj ana bilan Serigne Mboup, nga laaj ana li mu def. Bu la neexee, fu mu la neexee, demander un discussion interne. Man danaa ñëw ma leeral la, nga poser question. Peut-être mën naa am li nga may wax, man xawma ko woon wala yëguma ko, parce que dëkk du lu ndaw. Kër sax, sa biir kër dana am ruq-ruqaan yoo xam ne mënoo xam la ca nekk. Waxoon ma daal lu toll ne am ab dëkk.
Loolu la Wolof di wax, xale bu dajul suuf. Mais monsieur le maire, bilan bi nga fi présenté, ñun ñëpp xam nañu ne bilan la boo xam ne am na effort yoo def, am na foo jëlee Kaolack ak foo ko yóbbu. Mais terewul ñu ci bari ñu ngi critiquer. Yaa ko wax léegi sax ci say biir wax, ñu bari ñu ngi naan Serigne Mboup deful bilan, amul bilan. Donc jeunesse bi amuñu liggéey, les inondations, nawet bi daanaka dugg nañ ci ba pare. Ñooñu ñëpp, lan nga leen di tontu concrètement?
Waaw, mais xam nga ñiy wax dañuy mën a wax. Xam nga ñiy wax ñëpp ñan la? Mooy depuis 1960 ña fa nekk 50 ans. Ñoom ñoo fa fekk wàccu ay problèmes yoo xam ne nii dara réglé wu ci. Ñun ñu ñëw di ko réglé, mais ñu commencé di yàq. Yàq boobu nag, je pense que Kaolack waa yi xam nañ. Kaolack waa yi xam nañ. Mënoo tere nit ne defoo fi dara, baaxul, yàqul. Kooku alxuraan sax wax nañ ko ko. Yàlla sax wax nañ ko ko, yonent bi wax nañ ko ko. Kooku mënoo ci dara. Li am solo mooy weddi gis bokku ci. Mais dafa am ñoo xam ne ni nag moom temps en temps Dakar lañ nekk. Xamuñu lu xem Kaolack.
Dëgg la.
Ils rentrent Dakar, da ngeen di jox micro fii ñu toog, ñu la sëriñ bu mus a defar tali Kaolack.
Benn nit moo leen di wax ñaar.
Waaw, benn mus a defar Kaolack, mais on a fait beaucoup tali Kaolack. Wooy boo duggee Kaolack, mbalit maa nga nii. Loolu jeex na. Inondation yi jeex na. Ci li ñuy tuddee inondation mooy nit ñi di génn seeni kër di dem ci école yi. Loolu man ba ma fa nekkee ba léegi amul.
Mu am ay sinistré.
Waaw, am ay sinistré amul. Léegi nag ndax am na quartier yu inondé? Oui, quartier yu inondé mooy Coofak, une partie de kii Ngaan, Darou Salaam. Te loolu lépp boo ko xoolee, c'est des quartiers non lotis. Non lotis, c'est-à-dire tey bu doon tey dañuy xool yoon waruñ faa dëkk. Mais defar que dëkk nañ fa ba noppi, da ngay wut solution. Solution yooyu nag moom la ñuy xeex. Yàlla mën naa def ñu di ko régler ndànk-ndànk ba mu jeex. Li ñu war a régler daal mooy ndax mi ngi amélioré. Man daal li ma bëgg nit mooy lii daaw fi am yàqu na, te loolu moo daan am bi 1960. Kaolack dafa nekkoon dëkk bu rafet, di dégradé, port bi yàqu, marché bi yàqu, lépp di yàqu. Léegi ñi ngi gisaat ne mi ngi relevé, mi ngi relevé, mi ngi relevé. Te man li ma leen waxoon 2030 laa leen waxoon, mais 2030 sax du tax lépp réglé. C'est pas possible. Doomu aadama moom su doyloo ne man matal naa lépp rek, programme limité na. Doomu aadama toujours il cherche progrès. Voilà, da ngay gis tey marché Medina Baye am benn problème, kii bi nu mu tuddati, zinc bi yàqu, taw bi dikki, nga ñëw nga defar ba mu noppi, kenn ne waaye de baax na, waaye boo ko karle woon. Soo toogee tuuti karle woo ko, mu ne waaye def fi dara.
Dafa mel dara du doy daal.
Waaw, dafa mel ne doy. Nga pare mu ne la toilette bi, nga pare mu ne la nangam, nga pare mu ne la nangam. Xam nga loolu nit moo mel noonu. Waaw, nit moo mel noonu. Mais am na nit ñu am compréhension boo xam ne nii dañuy def li Yàlla wax: la in shakartum la azidannakum. Yàlla moo ne boo santee ma dolli la. Te nee na bu ku santul nit doo sant Yàlla. Waaw, ndax Yàlla moom wàccul defal dara nit ñi. Nit ñi yooyu yëpp nag ay message la yoo xam ne nii ñun en tant que maire du da ngay defar rek, mais léeg-léeg da ngaa war di jox ay message. Xam nga ñu bari dañuy dégg ñu ne sëriñ boobu dafa war a wut ku koy waxal. Xam nga man damaa am référence ci àdduna. Référence ci àdduna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi waxluwul, Yàlla sax waxluwul. Yàlla dañuy yonent bi maa ala rasul ilal balaax, mooy man li ma la wax jottali ko rek. Man maa wax, alxuraan waxu Yàlla la. Waaw, Sëriñ Abdullah da daan wax ne du ma jottaloo kenn. Teewul nag danaa ay nit yoo xam ne buñ gisee lu baax ñu def ko, mais li nit ñi bëgg man du ma ko def. Jël ay nit yoo xam ne nii bu kii saagaa fii mu saagaal la, bu kii waxee kii mu waxal la, loolu day yokk jooda. Waaw, man dem li may def daal moom mooy di wax li may wax. Su nit defee wax lu mu war a wax, loo xam ne nii lu luñ mën a tontu la, ñu tontu ko. Ci objectif.
Tey moom di nga Tey moom, monsieur le maire, di nga tontu.
Waaw, su dee loo kon naa la bàyyi.
Rumeur yi dafa bëri Si yow te d'habitude duñ la dégg ngay tontu. Serigne Mboup li muy wax bariwul. Loolu moom daanaka Sénégal gi yëpp def nañu la remarque. Alors pour fermer chapitre Kaolack avec le bilan, est-ce que am nga ay ambition pour dellu si waat en tant que maire en 2027?
Mais bien sûr, loolu bu ma ko deful, c'est vrai que tool toggoon naa fi ne damay bàyyi, parce que lu tax, il faut que je l'explique. Man je ne suis pas de Pastef, hein. J'ai jamais été Pastef te Waaw, nekkuma ko.
Loolu it dinañ ci ñëw.
Man Ousmane Sonko sama xarit la.
Dëgg la.
On a partagé l'amour du Sénégal et l'amour des daara. Kooku c'est très clair. Loolu moom wax na ko, man wax naa ko. Te loolu su ma déggee barki ne waa Pastef naan 2016 dañuy fêter 10 ans de Pastef à Kaolack, Pastef c'est à Kaolack. Man ba ma xamee di leen jàppale, c'était depuis 2014, 2015. Bon, kon je pense que.
Kenn jiituwu la ci.
Waaw, mënu ma wax ne kenn jiituwuma ci, ndax loo bokkul mënoo wax ne kenn jiituwu la ci. Loolu moom dama koy nangu, bokkuma ci, c'est clair et net, te awma benn ambition pour bokk ci.
Pour bokk ci.
Bon, dama gisoon mairie bi, man am naa feneen fu ma mën a taxawee Sénégal, parce que demoon naa candidat présidentiel.
Présidentiel, ouais.
Voilà, je pouvais bien préparer en 2029. Je me disais que damay bàyyi Kaolack pour jox ko ñoo xam ne ni danañ mën a liggéey, continuer, parce que damaa am Kaolack, dama leen joxoon 2030.
Dëgg la.
Kon man waxuma 2025, waxuma 2027, 2030 laa waxoon, ci laa calculé woon, ci laa mën a def loolu. Mais après j'ai senti que nit ñi, au lieu que ñu ñëw fexe liñ doon def ñu tabax ko, dañu ñëw pour bëgg ko détruire.
Da nga xawoon découragé.
Non, non, y a pas de découragement. Je pensais que équipe bi ma àndal, ils sont compétents. Ñi ma àndal ñëpp, kenn ku ne soo ko invité fii muy adjoint, ils sont très compétents. Mën nañ liggéey, parce que li ngay xamee compétence doomu aadama mooy mu mën a wut liggéeyu boppam ban recruter ko feneen te jaarul ci état wala politique. Tey jii man sama adjoint au maire yëpp, kenn nekku ci fonctionnaire. Kenn ku ne tu as am nga sa propre affaire wala yow yaa ngi liggéey ci dans une entreprise privée.
Kon ñoom ñëpp ils sont dans le privé.
Waaw, dans le privé. Xam nga ki nga xam ne nii nag moom dafa langa moo ci état, état ko jàngal, état ko fayal, état ko defar loolu yëpp, kooku waxuma ne mënut a gérer, waaye war naa mën a xaar ba mënal boppam. Xam nga doomu aadama, bala ngaa jël ay nit naan leen dama leen di gérer seen yëf, damay gérer seen xaalis, dama leen di wutal emploi, yow nga am capacité mën a defal sa bopp. Soo demee Maroc, boo demee yeneen dëkk yu bari, mënoo nekk maire te amoo indépendance, am autonomie ci sa bopp. Mais bu fekkee da ngay wëy ci waawu nit kii boo xam ne nii fonctionnaire nit la, yow week-end rek nga mën a dem. Man maa ngi nii 15 jours toog naa ko Kaolack.
Yaa ngi Kaolack.
Waaw, mais su ma yoroon liggéey jàmbur, mënu ma fa toog 15 jours.
Mën,
Wala damay jël congé, wala congé bi ma ko jël tamit keneen boobu. Léegi loolu moom moo tax vraiment j'ai vu que Kaolack jaral na ma lu na, je reste encore.
Te bëgg nga yeggali aussi.
Waaw, ba yeggale, parce que commencé naa chantier yu bari, parce que da ngay xam ne 2022 bi ñu jëlee liggéey yombul. Yoo xam nga ne 2022 lan moo am, mairie bi yëpp dañ leen fekk ñu nekk en grève. Miracle, miracle lañ def pour mën cee génn. Miracle mooy lan? Am sama man-man di génne 22 millions par mois, ëpp na ko sax, di fay nit ñi pour ñeneen liggéey. Ñoom ñëpp xam nañ ko, employé kenn liggéeyul.
Ñëpp seedeel nañ la ne même avant d'être maire sax, da nga doon jël sa alal di ko def ci Kaolack à travers Cœur de Ville.
Bien sûr.
Ak yeneen yu ni mel.
Man Kaolack, ku fa mas a yor ndombal tànk, ñu jox la ko 2010 ba 2014 ba 2022, ñu yokkal la ko, musta am fenn ci Kaolack. Kaolack moom xam nga ne weddi nit dañ cee gaaw.
Cee gaaw trop.
Waaw, dañ cee gaaw trop, weddi nit wala diaboliser nit luñ ci gaaw la. Bon, mais du lu négatif. Man je le trouve dëkk bu vivant la. Dëkk bu vivant la.
Dañu taxaw.
Il faut que nit ki buñ la bëggee weddi nga taxaw. Yaa ngi fàttali ko bu baax, maire yi fi def yëpp dañ leen a indi li problème. Daouda Faye 2 at la def, bëggoon a def, ñu yuuxu ko. Khalifa Niass mi lu ne la daj ci moom, Ablaye Diack gis nga ko. C'est-à-dire Kaolack a été toujours maire boo xam ne nii, Mariama Sarr mi lu ne la daj, lu ne lañ ko wax.
Daj, Lu ne dégg na ko également.
Voilà, mais loolu ñun ñi tamit lu ne lañ daj, mais on est résistant et on est indépendant. Ñun amul kenn ku ñuy wax, ndax Mariama Sarr mën naa am bu bëggoon def dara, Macky Sall woo ko ne ko doo ko fi defee, bàyyi, dana bàyyi. Voilà, mën naa am demee keneen ku fi ñëw bu nekkee ci benn parti. Léegi loolu mooy li nga xam ne nii moo war dëkk bu mel ne Kaolack. Dëkk bu nekk Kaolack warul nekk ci loxol ku nekk ci ay loxo. Waaw.
Maanaam maire boo xam ne dafa am patron à son tour.
Mu warut. Kaolack dépassé na foofu. Voilà, tey boo bëggee te maire yi ci Sénégal yépp laay wax. Gis nga tey jii maa ngi lancé un appel les opérateurs économiques, les travailleurs, mooy liggéeykat yi nga xam ni wutal nañ seen liggéey feneen, ñoo xam ne ajuwuñ ci gouvernement, ñoom ñoo war a jóg dem toog ci maire yi. Maire yi du poste politique. C'est pas un poste politique, c'est un poste électif, mais du poste politique. Boo demee États-Unis, procureur poste électif la. Te taxul mu nekk kii. Kon ñun dañu bëggoon maire yi mu nekk poste électif, génne ko ci loxol politiciens yi, dañ ko bàyyee les acteurs de développement, baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi. Ñooñu nag il faut ñu ñeme. Mais dama ci am sama gars yi ñu bari ñoo xam ne ni toppaate rek lañ man, c'est-à-dire ñoom ñoo yor dëkk bi, ñooy financer, ñooy def lëkk, mais toppaate lañ man. Il faut que ñu jóg ci toppaate boobu, imposer seen bopp comme ni ma def. Et bu boobaa li ñuy wax ànd nawle day feeñ, mooy nit ñi nga xam ni ñooy def ci dëkk bi, di investir ci dëkk bi, ñoom danañ protéger seenu dëkk Gën ci jàppale ba dëkk mën a taxaw, parce que koo gis opérateur économique mu nekk ci benn quartier ëppule fa, day def liggéeyu maire, parce que day joxe. Bu problème amee, moom la ñuy seet si, bu ngent amee, moom la ñuy seet, te loolu mooy liggéeyu maire. Léegi nag ñun bu fekkee quartier bu ne am na ñu mel ne sëriñ bu nekk ci quartier bi, le problème day réglé.
Waaye day réglé wu effectivement. Alors dañuy ñëw ci les rumeurs yi ñuy dégg ci la personne de Serigne Mboup. D'habitude lu bëree bëri dañuy dégg ay nit di wax ci yow, di la attaquer frontalement, mais li ci ëpp doo leen tontu. Dañuy commencer ci sa diggante ak le directeur général Fadilou Keita. Lu ci bari, rawatina sax bi nga xamante ne dafa samp ndëndam ngir doon maire Kaolack en 2027, li ñu nemmeeku mooy lu ci ëpp daal dafay am yoo xamante ni bii da koy wax jëmale ko ci sa bopp ak surtout ni nga téye ville bi di Kaolack.
Waa, nga baal ma, xam nga loolu bi may ñëw sax, tout le monde wax nañ ma bu ci tontu, bu ci waxati.
Non, mais dafay baax nag nga yow.
Waaw, dëgg la, ndax alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yasalunaka yi dafa bari, danañ la laaj. Man bu may wax tontu ma ko moom, parce que duma ko tontu. Damay wax ak waa Kaolack yiy dégg, nga xam ne nii dañ leen di indil ay rumeur. Je pense que benn affaire rek moo ci gën a jaral leeral. Xam nga, cœur de ville de Kaolack dafa nekk projet état du Sénégal moo ko moom. C'est pas la mairie de Kaolack. C'est pas sur l'autorité de maire, c'est un projet de l'État. Bi mu demee ba tax a tembe mënut a dem, état du Sénégal da ko faa bàyyi. Loolu mu la ko doon limal, y a plein de projets yoo xam ne mën naa la ko limal yu similaire. L'état du Sénégal cherche un repreneur. Man ma ñëw proposer état. Temps boobu soo proposé, dafa am lu ñuy tuddee CET, mooy construction, exploitation, transfert. Waaw, xam naa ku signé construction, exploitation, transfert. Exploitation ngay jaay, nit taxaw ne ku la ku fa jënd danañ ko toj. Loolu ak tooñ la.
Tooñ la waay.
Tooñ bi sax man yàqalu ma dara, mais mi ngi yàqal opérateur économique yi fa war a toog liggéey. Te ab dëkk boo ko bëggee, tu n'attaques pas les investisseurs. Un investisseur doo ko attaquer. Voilà, yow boo doon tey wax ne sëriñ boobu na gën a jàppale ñee wala préparer leen pour ma bu contrat sëriñ boobu bi jeexee, keneen jël ko, ndax il faut keneen jël ko, kenn na koy jël.
Forcément.
Kaolack wax yëpp mënuñ ko def, du yàpp wu ñuy taxaw di séddoo. Voilà, il faut mu am kenn ku ko jël gérer ko. Voilà, léegi loolu man je pense que loolu laa leen di woo, ñu bañ bëgg Kaolack di dem, parce que li ma la ko wax, sama doom la, yaayam sama wóolëre la, papam sama xarit la. Voilà, te vraiment nit ki da ngay toll foo xam ne da ngay ruus. Dama koy mujj bàyyi, lu mu wax baax na, lu mu wax baax na, du ma ko tontu.
Doo ko tontu.
Xëy na nag waa cœur de ville am nañ seen collège boo xam ne nii mi ngi yàq seen liggéey, parce que semaine bi am na ñoo xam ne nii conclure nañ ay contrat ba war koo def, mu yàq loo xam ne nii mi ngi mel ne tey ma wax fii rek ne ah, Sénégal set, ku fa dem boo wutul da nga corona, wala ku fa dem boo fa waxee danañ la woo, wala nangam.
Ko defee nit ñi dañuy daw.
Dañuy daw. Xam nga loolu dafa baaxul, parce que mais man Yàlla dimbali na ma loo xam ne cœur de ville bu tëyoon tey tamit yàqalu ma dara. Kon ña ngay yàqal mooy ña fa nekk. Te boo nekkee ci dëkk bëgg ay nit électorat, nga fexe lañ nekk, nga naan ëllëg dama koy toj, dama koy def nii. Il faut que ces mots là doit être banni. Man je pense que loolooy tax léeg-léeg ay certains politiciens du ma mën a d'accord ak ñoom. Nit boo dikkee fekk sax mi ngi mel na nga dikk fekk ñu occuper ay terrain illégalement, mais din moment ne que nekk nañ fa ba noppi, yow boo amee yow li ngay def mooy régulariser leen. Le mot de régularisation existe, tandis que yow da nga yor loo xam ne état moo la ko jox. État ni mu la ko joxee, jaar na yoon, jaarul yoon, nit ku ne mën ngaa analyser, mais dafa am délai de recours. Xam nga état, contrat bi ñu ko signé 2011, temps boobu comme neex mën nga ci def recours. Décret moo ko def, mën nga ci def recours, parce que marché public la, dafa jaar DCMP, DCMP validé ko, ñaari ministre signé ko, ñu publier ko. Moi je pense que kuy am recours 2011 nga ko waroon doon, mais toog ba 15 ans après nga di ci wax, yàq ay xel ak jaxase la. Ndax bu fekkoon lu yàqu ci taw Ablaye Wade, Macky Sall dana ci wax. Macky Sall, dégg nga bi mu ñëwee li mu ci wax, bi mu ko xoolee dafa dikk ne lii danaa ko àggale. Certes Macky Sall bi mu waxee ne dana ko eggale, def na benn audit, mais audit bi xam nga lan la génne? Audit bi dafa génne ne 12 milliards yi ñu wax ne moom lañ ci def, defuñ ko ci. Te man sama contrat dañ ci bind ne état bi def na ci 12 milliards, très bien. Kon man xanaa man maa war a toppi ci état. Ah, ku la jox benn affaire ne la def naa ci 12 milliards, audit génn ne defuñ ci 12 milliards.
Voilà, defuñ ci 12 milliards. Kon man voilà, loolu mais beneen entreprise la, du man. Suñ nee niñ ma ko joxe du yoon. Mais ko problème mu état la. Man yoruma signature ministre, yoruma décret présidentiel, yoruma DGMP. Comme neex xam nga tey mi ngi mel ne ministre bu ñu nommé nga ne ko niñ la nommé teguwul ci yoon. Wala directeur général bu ñu nommé nga ne ko niñ la nommé teguwul ci yoon, kooku tooñ la. Tooñ la. Mais je pense que nag waaye Yàlla moom du jàppale tooñkat. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du'aul mazlum laa yurudd walaw kaana fajiran, ñaanu ko ñu tooñ Yàlla du ko delloo. Léegi nag nañ continuer di tooñ ña nekk foofu, danañ ñaan Yàlla, ndax man yàqulu ma dara, wax dëgg Yàlla yàqulu ma dara, yoru sama dépense, yoru sama dara, waaw. Man dama ko defoon pour investir, te mënoon naa ko investir loo xam ne nii ëllëg maa koy moom. Waaw, maa ngi ciy def moo pare ay 3 milliards 900 laa ci def, te laa ci def, te tey laa ci def nii ci contrat bi, kooku jeex na. Mais lañ fa commencé di defaat ëpp na loolu, parce que li leen jaaxal mooy dama daan tabax ba pare dem jaay ko. Noonu la tabaxee nga dem jaay, parce que lan ngay jaay? Jaayoo suuf si, suuf si mënoo ko jaay. Suuf si lan ngay jaay mooy droit de bail bi nga ci am, moom nga am. Mais ëllëg repreneur bu ñëw day hériter loolu, c'est-à-dire ñi ko fa jënd mënuñu am problème, parce que un repreneur bu ñëwee de fait que man dañ ma waxoon ne ma lii boo ko yoree mën nga ko jaay, comme logement yi am ak bail yi am ak soo demee jam ñaajoog yëpp ñu fay def logement ak yooyu yëpp ñu leen di jox. Yow bu sa contrat jeexee da nga mën a continuer, ku ñëw da ngay day mën a continuer. Ah, léegi nag kon man li may def mooy loolu. Am na ñoo xam ne dañoo dëkk ne jox ma terrain ñu tabaxal seen bopp, ma jox leen terrain, signé leen en vente de transfert de bail. C'est-à-dire yooyu yëpp nit ki bu fekkee da nga bëgg te bëgg lu baax, da ngay ñëw laaj ñu wax la. Suñ la waxee da nga wax. Mais boo bëggee jël télé beeg rajo bi di dénigrer, ku la ci topp te bàyyiwu la ci yoon, da ngay ci am problème. Voilà, te nit ñi tamit dañu bàyyi leen su nit di tooñ ñu di ko seetaan naan waaye diw wax na, diw nangam, diw nangam. Nit lan la man mooy wax na nga dugg ci waajuram, dugg ci nangam, dugg ci nangam, wala dugg ci boppam, mu nekk confrontation. Mais man dama ne Kaolack ku ma fi wax dara lu mu mënta wax, loo xam ne wóor na ma ne dafa laal intégrité wala dafa laal loo xam ne day yàq, dama koy jox yoon, ndax man je suis le premier magistrat, un magistrat de la ville. Nit kenn du rapproché sëriñ bu tax mu yóbbu nit ci yoon. Xam nga lan la ñu war a rapproché sëriñ bu? Li nit wax andiwu ci tontu, li nit wax ma nga yebal ay nit ñi di ko saaga, lu nit wax ma nga yebal ay nit ñi di ko xeexle. Te loolu la maire yi daan def. Moo tax nag léeg-léeg ay nit, bien que yóbbuma ci nit yoon yu bari sax, ñaar lañ wala ñett, mais je suis décidé, képp koo xam ne da ngaa wax loo xam ne nii day yàq, loo xam ne nii li muy def day yàq, du ma def lu dul wax sama waa service ñu déposer plainte, wàcc ko ak yoon. Bu yoon génnee ne yow defoo dara, kon li nga wax mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Bu yoon génnee nag ne yaa def, xëy na duutoo ko defati, keneen duutu ko defati.
Dootu ko defati. Yaa aussi ñi nga xamante ne, monsieur le maire, dañuy wax naan yow, comme peut-être ñu ci bari ci kilifa yi nga xam ne dañoo yor ay, dañoo nekk ci politique gi wala dañoo nekk di wut ay mairie yi ni mel, dañuy faral di am ay ndaw yoo xam ne daanaka ñoom ñoo leen di nekkal ci réseaux sociaux yi pour ku leen tàkkale ñu tàkkale la, wala ku wax ak ñoom ñu saaga la wala yi ni mel. Est-ce que Serigne Mboup mi ngi ci yooyu? Parce que dégg ay Humeur yu mel noonu.
Non, loolu dafa araam. Loolu dafa araam. Man ëmb ko, man ëmb.